الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xam ne moom moo yeyoo cant, di julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di seede ne amul buur bu ñu war a jaamu si dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala, di seede ni suñu yonent di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamu Yàlla yonentam la, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Dañuy wax ni borom bi subhanahu wa taala moo bind lépp, waaye si li mu bind moo si tànn lu ko soob, mu defal ko ay ngëneel, mu ràññee ko si leneen lu dul loolu. Mu tànn ay jaamam yoo xam ni daf leen jox ngëneel, noonu la tànn tamit ay dëkk jox leen ngëneel, mel ni Makka, mel ni Madina. Tànn tamit ay wax yoo xam ni yu bari yiw la, yu am ngëneel la, ak ay jëf, ak ay béréb, ak ay jamono. Mu bokk nag si jamono yooyu ak weer yi nga xam ne Yàlla moo ko bind, weer bu màgg boo xam ne mooy weer bi ñu nekk nii, mooy shahrullahi muharram, muy ñaar beenu weer si weeru jullit. Xam ngeen ni atum jullit am na at bu ñu génn muy 1440, 1440, génn nañ ko, dugg nañ si atub 1441. Donte ñu bëri duñ ko yëg nag, ndax dañoo al toppe ba xamatuñ lu ñu moom. Te bu ne 31 décembre ñëpp xam nañu at bu bees moom taxaw na kon. Waaw, bu ne 31 décembre ñëpp xam nañu at bi jeex na kon. Waaye est-ce que loolu mooy atub jullit? Déedéet. Weeru tabaski bi ñu génn léegi nii, weeru tabaski bi ñu génn moom mooy mujjantalu weer si weeru jullit bi nga xam ne moom la Yàlla reconnaître, moom la islaam xam, moom la jullit xam, balaa ñuy indi leneen loo xam ne xamuñu ko woon. Mooy fukki weer ak ñaar tàmbalee weer bi di muharram, nga ne muharram na safar, rabiul awal, rabiul axir, jumaada al ula, jumaada al axira, rajab, shaaban, ramadan, shawal, zul qaada, zul xijja, mu nekk fukki weer ak ñaar yoo xam ni comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee si téereem bi, mu ne limuk weer yi de fa Yàlla, fa Yàlla limuk weer yi fa Yàlla fukki weer ak ñaar la. Mu ne ci téere borom bi subhanahu wa taala ba mu bindee asamaan suuf la defoon loola. Waaw, am na si ñeent yoo xam ne Yàlla moo ko tànn def ko jox leen orma, maanaam jox leen orma, tere nit ki di si tooñ boppam wala mu si tooñ moroomam, donte tooñ moom dafa xaraam si waxtu bu nekk, weer bu nekk, waaye day gën a garaaw nag bu fekkee si weer yi la, muy ñetti weer yi tegaloo yi ak benn boo xam ne dafa écarté wu. Ñetti weer yi tegaloo mooy zul qaada, mooy weer bi jiitu avant tabaski, ak zul xijja di weeru tabaski, ak weer bi ñu nekk di muharram. Ñett yi ñoo tegaloo. Nga soog a dem si rajab nag, moo ko ñeenteel rajab. Ñeenti weer yi Yàlla da ne falaa tazlimu fihinna anfusakum, bu leen si tooñ seen bopp. Bañ ne ko sax ba jamonoy cedd bu daan xeex, bu weer yi duggaan dañ ko daan, dañuy teg xeex bi, dañuy arrêté xeex ba weer bi jàll, ba weer yi jàll ñu soog a commencé seen xeex, ndax orma guñ joxoon weer yi, ndax ni ko Yàlla joxoon orma. Bii weer bokk si weer yooyu, am ay ngëneel yoo xam ne yu bari la, yoo xam ni ku si góorgóorlu def si li la sant, mën nga am si ngëneel yooyu, mën nga am si tiyaaba yooyu, Yàlla yëkkati si say daraja waaye jéggali sa ay bàkkaar. Moo tax weer bi am na ay ngëneel si nekk. Bokk na si ngëneel yooyu mooy benn la si weer yi Yàlla jox orma, loolu rek ngëneel la. Waaye tamit mooy weer bi njëkk si weeru jullit, mooy shahrullahi al muharram. Ni ki noonu tamit bokk na si ngëneelu weer bi mooy weeru koor. Ñëpp xam nañu mooy weeru koor, weer bu ñuy woor lumb bi si gën mooy weer bi Yàlla farataal, mooy weeru koor. Waaye bu weeru koor jàllee nag, weer bi gën jullit bi di si woor, di si def ay naafila ay koor, mooy weer bi ñu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi muharram. Nee na koor gi gën, koor gi gën ginnaaw weeru koor mooy woor weer bii nga xam ne mooy shahrullahi muharram te ñu nekk si, ñu nekk si nii. Bokk na tamit si liy wane ngëneelu weer bi mooy weer bi am na bis boo xam ni Muy bisu fukkeel bi, muy bisu fukkeel bi, muy tolloog altine bii di ñëw, muy tolloog altine bii di ñëw. Bis boobu de mooy bisu Ashura, muy bisu fukkeel. Bis boobu woor ko day far say bàkkaaru at bi weesu. Kon ngëneel mënul weesu loolu. Woor benn bis, Yàlla faral la bàkkaaru at bi weesu. Loolu day wane yërmaane Yàlla subhanahu wa taala, waaye tamit day wane ngëneel bi nga xam ne bis bi am na ko. Donte borom xam-xam yi wuute nañ si ne ndax bàkkaar yu ndaw yi lay far wala yu mag yi, ndax bàkkaar yu mag yi la wala yu ndaw yi. Waaye ala kulli xaal yërmande Yàlla lu yaatu la. Comme day far ay bàkkaar, mu jàppal ne am na bàkkaar yu mu lay faral. Bàkkaar yu mag yi nag nga góorgóorlu daal di koy tuub nag, nga góorgóorlu yow tuub bàkkaar yu mag yi. Waaye am tamit rafet njort ne boo ko wooree sellal ko ngir Yàlla, Yàlla mën na la dimbale, yombalal la tuub gi, baal la say bàkkaar yu ndaw ak yu mag yëpp. Abu Qatada radiallahu anhu dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko woor bisu tamxarit, mooy bisu Ashura, di fukkeel si weeru Muharram, lan mooy njëriñam? Mu ne ko maa ngi sàkku si Yàlla de mu nekk woor ko nekk loo xam ne day far bàkkaaru at bi, at bi nga xam ne moo ko jiitu, at bi génn. Kon loolu mbokk yi day wan li nga xam ne moom mooy ngëneelu weer bi, waaye ngëneelu tamit ay bis ci weer bi, rawatina bis fukkeel bi. Moo tax booy xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si wàllu histoire, si wàllu taarix, joxoon na bis bi, teel na ko jox gëdd. Moo tax woor na ko si ñeenti étape, si ñeenti étape la ko woor. Étape bi njëkk mooy ba mu nekkee Màkk daan na woor bis bii. Ba mu nekkee Màkk daan na ko woor, waaye dafa daan woor moom kese rek, daa ko digal kenn mu woor ko. Ñaari étape bi mooy bi mu ñëwee Madina fekk yahudi di ko woor, mu laaj leen, ñu ne ko bis bii la Yàlla musuloon Firawna, waaye la Yàlla musuloon Moussa si Firawna, bis bii la Yàlla labalee woon Firawna, Moussa daal di mucc ak nitam. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam bi mu muccee daan woor bis bi ngir santee ko Yàlla. Nga gis ni kon ndekete cant Yàlla kon da ngay def jaamu Yàlla mooy sant gi. Nekkul tëgg ko fecc, déedéet. Ñun moom bu ñu amee mbégte rek daal di tëgg daal di fecc, dañuy sant Yàlla, déedéet. Sant Yàlla mooy nga def jaamu Yàlla goo xam ne da nga ko si santee moom borom bi subhanahu wa taala. Gis nga Moussa alayhi salaam yonent la, bokk na si yonent yi gën. Bi ko Yàlla muccalee dafa woor bis boobu ngir santee ko Yàlla subhanahu wa taala. Kon noonu la ñuy santee Yàlla, mooy nga jaamu Yàlla, nga def jaamu Yàlla. Bi mu ñëwee laajte ñu ne ko bis bii la Yàlla muccal Moussa si Firawna, dana ah kon ñun ñoo leen gën a yee si Moussa. Mu daal di koy woor, daal di digle ñu woor ko. Foofu dafa nekk farata kon. Waaw, kon ñaari étape bi farata lay doon foofu, mu nekk lu war. Ñetteelu étape bi mooy bi ñu demee ba ñu farataal koor nag, weeru koor, ndax li yëpp boo fekk weeru koor kenn farataalu ko. Waaye bi ñu demee ba farataal weeru koor nag, dafa nag ah comme weeru koor mooy farata gi léegi, bisu Ashura léegi kum neex woor, kum neex bàyyi. Kon léegi mu des mu nekk sunna boo xam ne bu ñu sopp la, nekkatul farata, waaye rek day des nekk sunna bu ñu sopp pour nit ki woor ko. Ñeenteelu étape bi mooy bu demee bay waaj a génn àdduna, dafa wax ni ah man de su ma dundee ba déwén dootuma yem sax si woor bisu fukkeel bi, bisu tamxarit bi, waaye dinaa si boole juróom-ñeenteelu fan bi, muy Taasu'a boole ko Ashura, mu nekk ñaari fan. Kon li mujj a décidé mooy au lieu que benn fan bi, waaye da si boole juróom-ñeenteel bi, mu nekk juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi. Waaye Yàlla dogalul nag mu dund, Yàlla dogalul mu dund ba at bi fekkaat ko fi, dafa génn àdduna balaa loolu di am. Waaye jàngale na ko, mébét na ko, kon day nekk sunna boo xam ne buñ ko si roy la. Kon dañuy wax li gën si ku ko mën mooy nga woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi. Nga woor juróom-ñeenteelu fan bi mooy dimanche bii di ñëw, ak fukkeel bi mooy altine bii di ñëw. Kon nga woor dimanche ak altine, boo ko defee day def nga sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu wér, boo xam ne bu ñu toxal si ay xadis yu wér la. Ñu xam nag ni nag fii la mbir mi yem. Koor gii ñu wax nii ak ni ñu ko waxee nii, nga woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeel bi, mënoo ko nga woor fukkeel bi rek. Bu la juróom-ñeenteel bi rawee, bu la neexee nga woor fukkeel bi ak 11 bi. Ndax li mu si namm mooy dafa bëggoon a wuuteeg yahudi yi, bëggul génn àdduna fekk mi nga am jaamu Yàlla goo xam ni daf koy niroog yahudi yi, ndax dafa fiiroon si islam, bëggul islam niroog leen. Moo tax mu ne woon kon dinaa si boole juróom-ñeenteelu fan bi ndax ñu wuuteeg ñoom. Kon juróom-ñeenteelu fan bi bu la rawee, bu la neexee nga woor fukkeel bi ak 11. Ba tey foofu wuute gi day am, Waaye li gën a mat moom, gën a dëpp ak sunna, nga bañ a fexe juróom-ñeenteel bi raw la, nga woor juróom-ñeenteel bi ak li nga xam ne moom mooy fukkeel bi, ndax loolu la mébétoon. Lii na saxaaba yi dund ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu mag yu baax yi dund ko, topp seen ginnaaw si rafetal, soppiwuñ si lenn si taabi'una yi, ba benn xew-xew bu mag daal di am, mooy bi ñuy faat al-Xuseyn Ibnu Ali ibn Abi Talib, muy sët yonent bi alayhi salaatu wasalaam di al-Xuseyn. Lu am na Xuseyn, am na Xasan, waaye Xuseyn bi ñu koy faat, ñu ngi ko faat si Karbala fële si Irak, si bisu Tamxarit la tombe doon, bisu fukkeel si weer bi ñu nekk, di weeru Tamxarit, di fukkeelu fan bi. Mu nekkoon 61 si gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, 61 la tombe doon si gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ñu ko faatee si bis boobu nag, am na ñaari bidaa yu soso, ñaari bidaa fa la soso. Bidaa bi si njëkk mooy bidaatu chia ar rafida, bidaa boo xam ni ñuy wax chiite yi, rafida, nga xam ni dañoo bañ saxaaba yi, nga xam ne ñoom dañuy jaamoo Yàlla si saaga Aboubacar ak Omar ak saxaaba yi, di leen kéefarloo. Subhanallah, ak di jaamoo Yàlla si saaga saxaaba yi, di wax Aboubacar ak Omar ñu ngi safara. Dañ koy nëbb nag, te ñu ngi tasaaroo si àdduna bi nag. Suñu réew mi ñu ngi fi, suñu réew mi ñu ngi fi, waaye duñu gaaw a fësal seeni pas-pas, ndax buñ ko waxee ni ñu weddi leen. Dañuy fexe di nëbb, di nëbb ba am doole soog a fësal. Moo tax boo delloo seen delluwaay yi Irak, seen kilifa yi, seen kàngam yi, seen wax yépp saaga la saxaaba yi, rawatina Aboubacar ak Omar. Waaw, ñooñu dañuy wax ne ñoom dañoo bëgg waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañoo bëgg waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam moom ak waa këram rek, waa ñeneen ñi moom su yoon néew si, ay yéefar lañ, ñu ngi ak rafida. Ñooñu comme dañoo rey Xuseen si bisu tamxarit, ñoom ñu jàppee léegi nag bisu tamxarit, ñu jàppee ko bisu dëj, bisu njàqare, bisu yuuxu ak jooy. Nga gis ñu jël ay jaase ay chaîne di dóor seen bopp yi, di dóor seen ginnaaw muy nàcc. Bisu fukkeel boo leen saanee télé journal, ngeen gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi dóor seen bopp ay jaase naan nii ak ay chaîne, ay paaka, seen yaram di xotteeku di nàcc. Dañ ne ndax dañoo rey Xuseyn, kon ñoom bisu dëj la, bisu naqar la, kon noonu la ñuy naqarloo, wane seen naqar ñoom. Mu nekk réer bu rëy, ndax Yàlla jaamuloowul kenn si lu ngay dagg sa yaram. Bis du diine, du xel mu rafet, du xel mu jub. Kon ñoom dañoo réer. Am beneen kuréel boo xam ne ñooy an nawaasib. Nawaasib ñoom dañ ne ñun dañoo bañ waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgguñ leen, dañ leen a bañ. Te ñu si ëpp si xawaar dañ bokk. Ñoom dañ ne comme dañoo rey kenn si njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon ñun bis bii bisu feet la si ñun. Kon dañuy tëgg, di fecc, di woy, di lekk, togg ay ñam, di wër si dëkk bi. Góor ñi sol yëre jigéen, jigéen ñi sol yëre góor. Ñu ne ñu wane suñu mbégte ndax dañoo rey surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñun dañ leen a bañ. Moo tax di tëgg ko fecc si bis boobu moom war ngaa xoolaat sa bopp bu baax, yow foo bokk yow. Rawatina suñu réew mi nga xam ne moom altoppe rek lañu xam moom, altoppe. Bu ñu gisee ku yuux ñu yuux, ku tëgg ñu tëgg, ku kontaan ñu kontaan, duñ xam lu tax mu kontaan, lu tax mu yuux, lu tax mu jooy, su ñoo néew si. Waaw, ñu tànqal nit ñi rek, tëgg rek, xam nga li ngay tëgg lan la, fan la jógee. Mi ngi jógee si ñoo xam ne dañoo bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ waa këram, jàppee ni surtout yonent bi ñu rey si bisu Ashura, loolu mbégte la, loolu dañ cee war a kontaan, togg ay cere, togg ay togg yu neex, ay ganaar, di tëgg ko fecc. Subhanallah. Kon mi ngi mel ni kon yow yaa ngi ànd ak ñoom si loola. Te ñaari kuréel yi ma wax léegi nii yépp ñaari kuréel yu réer lañ, ñu sànku lañ, ndax li ñuy def teguwul si diine, teguwul si xel mu rafet. Bi li amee nag, jamono di dox di dox di dox ba ay nit ñu baax, ñu bëgg diine, bëgg saxaaba yi, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg ay njabootam, gis ni kat ñi seen tëgg beeg fecc beeg yu mel noonu du yoon, bàkkaar la. Kon nañ fexe ba indi leen loo xam ne mooy remplacer loolu. Ñoom nag ñu daal di inventé ay jaamu Yàlla, ay mbir yoo xam ne ko tuddee jaamu Yàlla, pour Digal ko nit ñi, créer ay xadis askan ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam te waxu ko, jëfewu ko, diglewu ko. Mais li ci namoon rek mooy nañ fexe ba indi leen ay mbir yoo xam ne dañuy bàyyi tëgg beeg, fecc beeg, yuuxu beeg, nuru nuru lu góor beeg, jigéen ñi nuru nuru góor, góor ñi nuru lu jigéen, ñu fexe ba ñu bàyyi loolu daal. Ñu indi leen ay façon, ay mbir yoo xam ne ñaan lii nga war a def si bis bi, lii nga war a def, lii nga war a def, lii nga war a def ba bis bi jeex. Ñooñu tamit dañoo daal di sànku, donte seen yéene lu rafet la, waaye dañoo daanu, bal dañoo ndërmeelu sax. Ndax diine ji moom loo si wax nit naan def ko, wala lii diine la, lii jaamu Yàlla la, danga kaa war a jëlee si source boo xam ne bu leer la, Quran wala sunna. Waaw, ci alquran wala si jëf yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba. Waaye doo ñëw rek di créer nit ñi ay mbir naan def leen nangam, def leen nangam, donte si yéene sax dafa baax. Ndax bu du woon loolu kon diine dafay daal di yàqu. Ku nekk bu gisee lu rafet rek ne sama xel rafet na lii rek, kon dama naan nañ def, na ko def jaamu Yàlla. Boobaa kon diine du am benn lu koy tënk. Ku nekk kon sa xel lu mu rafet rek loolu lay jëfee. Kon ñoom dañoo daanu ñoom it yu ne xadis yoo xam ne wéruñ, ñu koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour bëgg nit ñi daal di koy jëfee si lu mel noonu. Moo tax Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah day wax ni amul lenn loo xam ne de si li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def si bisu Ashura, tàmbalee si wàllu tusngalu, sangu si bis bi, di fuddanu, di joxante loxo, togg ay cere, wane mbégte. Nee na yooyu yëpp amul lenn loo xam ne sax na ko ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amul fenn foo ko mën a gëstu ba laal yax bi si Quran wala sunna. Ay yëf yëfaan yoo xam ne nit ñi ko fi indi rek pour bëggoon a bàyyi nit ñi, bëggoon nit ñi bàyyi tëgg beeg fecc bi, ñu indi leen loola. Waaye xoolal léegi lu xew, nit ñaa ngi koy def waaye teewul ñu ngi tëgg, ñu ngi fecc. Kon parce que loolu jógewul si diine. Diine bu ñëwee day defar, waaye du nekk loo xam ne day ñëw di gën a yokk ay musiba ak ay bidaa. Moo tax benn waykat da ko boole mu ne ay mbir a ngi nii ay jaamu Yàlla la. Mu ne wooral, jullil, jokkal mbokk, demal seeti borom xam-xam, sangul, raayal bopp jirim, saraxel, tusngalul, yaatalal sa famille, leel li say we, jàngal junney ixlaas, qul huwallahu ahad. Boo ko defee nga daal di àgg fa nga bëgg a àgg. Waaw, boo ko laajoon foo ko teg, du la wax alquran, du la wax sunna de. Ñu mel nii ñoo ko tegoon rek, ay nit ñu baax bëggoon a yaakaar ni kat bu defee nii nit ñi bàyyi tëgg bay fecc bi, ñu créer yu mel nii. Waaye dañuy xam ne diine moom du lu ñuy créer. Diine moom dafa mat ba pare. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Kon nit ki dafa baax ab jullit mu yeewu. Gis nga diine ji loo siy def, fexeel ba gëstu ko mu leer nga soog a def. Bul nekk al toppi, bul nekk ma riirandoo, bul gis dara rek ni ah lii de rafet na, nga ne kon xaaral ma def ko. Kon dangay fexe ba loo siy def rek mu nekk loo xam ne lu dëppoog li Yàlla santaane ak yonentam, ndax si loolu ngay amee fayu Yàlla ak fayu Yàlla. Yàlla du fay lu dul loo xam ni lu wér la, lu sell la, waaye lu dëppoog la mu yónni woon yonent bi noo ko demal nga jàngale lii sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu bàyyi si xel bu baax. Kon ñu jàpp rek daal ni lépp loo xam ni génn na koor gi, te li gën a yéeme mooy ñu bëri dañuy bàyyi sunna gi topp si caaxaan yi. Sunna gi mooy lan? Mooy koor. Waaye néew na gis ku woor, néew na nga gis ku woor bisu Tamxarit. Waaye ak bëri ñoo xam ne ñu ngi def ay yëf yëfaan yoo xam ni tegul fenn, lu mooy ay xadis yoo xam ne ñu ko inventé. Moo tax Cheikh Islam mu ne xadis yooyu doo ko fekk fenn si téere yu wér yi, doo ko fekk fenn tamit si waxu ngir yi. Mu ne ñeenti ngir yëpp doo dem fenn seen bind nga fekk fa ñu naan la sangul bisu Tamxarit, tusngalul, defal nangam, defal nangam, defal nangam. Koor nga fay fekk rek, koor gi rek. Demal si Malik, téere Malik yëpp nga xool ko, ak mazhab imam Malik, Abu Hanifa, imam Shafii, imam Ahmad. Nee na ñeenti ngir yëpp boo fa demee doo fekk loolu. Te ñooñ ñii la ñuy dellu si wàllu diine, wàllu fiqh, wàllu pas-pas. Ni ko noonu tamit doo ko fekk si benn saxaaba bu ko wax, doo ko fekk tamit si kenn koo xam ne si ñi yaroo si keppaaru saxaaba yi wala si taabi'in yi ko def. Kon jamono mooy ñëw di ñëw rek, di ñëw di dox ba mbir yi am, ñu commencé koo créer. Kon nañu góorgóorlu bu baax, ñu xam suñu diine, ñu jëfee ko, ñu xam li nga xam ne moom moo dëpp ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu daal koy jëfee. Bis bu màgg bi, bis bu rëy bi, ëpp na ñu koy jeexalee si ay caaxaan wala si ay mbir yoo xam ne rëbb Yàlla moo si nekk.
Ndax yonent saa sallam nee na Yàlla rëbb na góor guy nuru nuru lu jigéen, waaye rëbb na jigéen juy nuru nuru lu góor. Rëbbug Yàlla mooy lan? Mooy daf lay sori ak yërmandeem, daf lay sori ak yërmandeem. Ànd ak loolu loraange yi si nekk, dugg ab kër di tëgg, amaana ko feebar ma nga fa, ku liggéey ba wàcc sonn bëgg a nelaw ma nga fa, ngay tëgg ak wax wax yu kenn xamul, wax yoo xam ne kenn xamul, wax ji sax mun na am bokkaale si biir wax ji, yoo xam ne tegg nawul ñu koy jëmale si Yàlla subhanahu wa taala. Kon yooyu yëpp day wane rek ni caaxaan ngay def nekk caaxaan rek, waaye li war ab jullit mooy mu xam diineem, mu jàng diineem, mu jàng histoire, jàng taarix, ba lépp lu muy def mu am fu ko teg foo xam ne fu leer la. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla may ñu tënk si njubu Quran sunna, yal na Yàlla woon dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu may ñu kàttan bu ñu ko toppee, waaye mu won ñu caaxaan ba ñu xam ne lii caaxaan la, mu may ñu kàttan bu ñu ko moytoo. Yal na Yàlla yéwénal suñu réew, yal na Yàlla déggloo suñu diine, yal na Yàlla def jàmm si réew mi, yal na Yàlla may ñu occasion yi ñu koy fekkee at yu bëree bëri, waaye mu may ñu tënku si li jub si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu jàngale ñu mën ko jëf ba ñu mën a am yoolu borom bi subhanahu wa taala. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.